Nga duut ko 100 000.
Ñoom lu ñu bëggoon ñoom?
Ah.
Lu gën a duut.
Ba de jàppale gaañu, mais jàppale bi tamit, cour nee na financement bi jaarul yoon. Parce que bu nekk ku nekk boo ko joxee 100 000 ci 2237 guides ak artisan, léegi moom wax ji mooy nan nañ koy fay.
Très bien.
100 000 koo ko jox ku ne ne ko wéy da nga doon gàddu Hélène ci loxo Stéphane ak ñoom seen.
That is the question.
Ci gunge rek.
Waaw.
Mame Mbaye, préparez-vous.
Ma nekk ci gunge.
1 milliard 118 millions dem na yoonam.
Ci gunge rek.
Maître, à vous la parole.
Est-ce que am na Est-ce que am na ay justificatif?
Waaw, non, laaju, parce que loolu mooy problème bi.
Andi ñu ci ay leeral.
Fii Cour nee na gaa ñi nañu dem def le tout.
Toppaat guide yi.
Parce que dama la doon bàyyi nga commentaire, ma daanalee ko muy conclusion bi. Nee na gaa ñi nañu def le tout ba dem toppi ji ñi ñu jox xaalis bi pour ñu rembourser. Ah waaw.
Waaw, loolay yoon.
Waaw.
Mame Mbaye.
Loolu yëpp ci resté chez vous.
Waaw.
La xewee de.
Si si.
Dañ leen doon jàppale. Parce que
Waaw, mais man daal.
Parce que c'est des soupçons de njuuj njaaj.
Oui, parce que boo nee jox naa membre
Mën nga am sa nit nga cërale ko, cëral ko.
Te sax mun nga ne cërale nga ko te fekk cërale woo ko.
Waaw.
Man kay.
Nga dëxëñ ko sa poos, def turu ñeneen.
Waaye borom
2237 dafa bari.
Mais borom tricycle bi moom ak borom pyjama yi moom sax.
Bon, rapport baa ngoog.
Ma xool bi.
Bu ko defee kon merci, maa fi jaaroon.
Ci sàcce.
Jërëjëf.
À demain incha Allah.
Borom tricycle bi.
Ba si kanam incha Allah kay.
Borom tricycle yi moom.
Waaye.
Ak pyjama non.
Borom tricycle bi.
Dama jënd.
Non, borom pyjama bi moom moo jël raw.
Ku disquette.
Waaw.
Borom pyjama bi moo jël raw gàddu gi. Tey moom tribune moom wax fa dëgg, tey coppati Sambay Naar la maye. Anam affaire bu ndaw la maye tey tribune. Xam lu leen naqari tey ba ñëw si seen
Seetlu bee ko téye.
Coppati Sambay Naar bi ñu andi tey si
Yokk rek. Yokk rek.
Lii.
Borom pyjama moom.
Yokk ko, yokk ko.
Yokk rek, zoom rek.
Zoomé ko écran bi.
Borom pyjama.
May na la.
Mais amu ko boo ko affiché woon kay.
Mi ngi noonu.
Ci suuf.
Mais man loolu lii comprendre boo ko waxoon Lii dafa soof.
Ëpp na, ëpp na. Waaw, mu ngoog.
Ah.
Baax na,
waaw, ah, tane na rek.
Très bien, tane na.
Waaw, borom pyjama.
Comme dañuy zoomé. Nuyu nañ ñëpp, jaajëfal leen suñu mbokki lebu yeex ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir géej gi.
Waaw.
Temps yi na ngeen moytu nag ñi di dem ci géej gi, sedd na trop.
C'est vrai.
Mais Oumar Faye leeral askan Oumar Faye leeral askan bi, est-ce que day dem géej Rijal?
Sedd na trop. Amar Faye.
Waaw.
Dina dem ndeppe nag.
Ah.
Suñu géej ñun ndeppe.
Waaw.
Dana fa dem.
Ci Loolu yëpp ci Matlaboul Fawzeyni.
Xóota ba. Ci mat laa bul fa.
Mais fàttali ne waa Tongoor déclaré woon nañ fi seen ñaari mbokk yu réer.
Ba léegi gisaguñ leen.
Gisaguñu leen.
Donc
Waaw.
Il y a beaucoup de vent.
Ñu leen di
Et quand il y a beaucoup de vent, il y a beaucoup de vagues.
Faut pas aller.
Il faut pas aller.
Faut pas aller.
Nañ bàyyi xel météo lu muy wax.
Voilà.
Xam nga sama mbokki géej ñoom dañuy ñëw taxaw rek xool nii, xool ne tey moom géej dina neex, parce que peut-être dañ naan am nañ kii bi. Am nañ ñoom lu ñuy gisee. Mais li ci gën mooy bàyyi leen xel météo lu muy wax.
C'est vrai.
Géej gi dina sambara, xool leen heure bi ngeen di dem, ngeen dem heure boobu. Géej gi du sambara, ngeen bàyyi ci xel. Gilet de sauvetage yóbbaale leen ko. Li leen di guider ci biir géej gi yóbbaale leen ko. Ku teew leen def na GPS, nañ ci jàpp rek, boo réeree nga neex a gis.
Nee nañ GPS bi dafa xaw cher boobu beneen.
État dina ko subventionné.
C'est vrai.
Gilet de sauvetage dañ ko subventionné woon. Am na si ñoo xam ne nexe woon nañ leen ko sax yenn élection yi.
Ñoom daal bu ñu ngénteel fii nag la ñuy jënd.
Est-ce que du gaal a ko gën a cher?
Gaal ak gën a cher. Ay ca.
Ñun Amadou Niane.
Day mel ni nga jënd, am nga njëgu scooter mais amoo njëgu casque.
Non,
Am nga jënd scooter.
C'est gravissime, c'est vrai.
Non.
Mame Mbaye, Amadou Niane vous suit.
Amadou Niane ah.
Waaw, mi ngi lay seetaan bu baax a
Ñu koy nuyu bu baax.
Ñaan.
baax. Voilà.
Amadou Niane.
Ressources humaines la ci benn banque, xëy na du ma def publicité moo tax, mais mi ngi lay teewlu.
Waaw, Amadou Niane, ñu lay nuyu bu baax. Yaa ngi ci télé bu baax bi, fréquence bu baax bi di Zik FM 89.7, télé bu baax bi di Sen TV, Sen TV l'officiel. La neexee nga topp ñu ci YouTube également.
Fii la.
Ci D-Média fii la.
Fii la.
Fii la.
La matinale des matinales.
Fii la.
Fii nga xam ne dose bi dañu ko corsé. Bu la neexee guux si lu la neex. Nga dose matinale bi ñun ñoo ko yor. Ay ca yéen kay groupe des médias dafa ñëw, nee na ngeen yéegaat ci kaw tribune bi ba tey. Boo leen yéegee ci kaw tribune bi nag, ngeen jàkkaarloo jongante bu doy waar. Jongante bi du lenn lu dul fond force Covid 19 ga nga xam ne bàkk ba jib na, ka yëkkati bàkk ba du kenn ku dul procureur. Jox na ndigal dig. Nee na ko toppal dossier bi, woowal gaay yi.
Comme te tàmbali naa nag fu mu nekk nii teg ay pexeem ngir xool ni ñu leen di oowee, te yaa daanaka ñenn ñi nee nañu ay bés bi duñ ko génne, ñenn ñi dañu wuy ji ndax jël nañu seen ticket ba noppi. Borom wub sàccee jox na ñenn ñi ticket, Mamadou Fofana. Donc ñi nga xam ne jot nañu seen ticket xam nañu dañuy wuy ji dikk. Loolu tax nag yéenekaay bi di groupe des médias ne am na ci ay ministre, ay jëwriñ yu nga xam ne nii xam nga teel a nangu day yombal ay duma.
C'est vrai.
Boo teelee nangu, même boo nanguwul ci kaw sax nanguwul ci suuf. Ñenn ci ay ministre nee nañ pare nañu pour rembourser. Opération gox bi doon na.
Waaw.
Donc ñi nga xam ne jot nañu guux te xam nañu guux nañu ci kopparu mbas mi, noppi nañu ñenn ñi ci ay ministre, yéenekaay bee ko ngir gox yi.
Gox.
Ñoom ñoo xam ne Pour éviter la prison et la perte de leurs droits civils.
Mag moo koy def. Ça c'est vrai.
Maanaam Rëbës.
Moom koy gaal gi moom, gaalu mbas mi ñu doon joow. Soit da ngay goxi rek joxe, wala rek sa gaal googu xam nga fa lay teeri jee Rëbës.
Rëbës.
Yéene kaay daal na siy dikk, waaye nag daaj yi ñoom nee nañu ñun kenn ñu def ay béyi sarax.
Waaw.
Daaj yi nga xam ne ñoom rek lañ ci jël def leen ñu bindoo ñu tam ñu leen di tëggee boor bu ne, nee nañu mukk nag gaal gi ñoom ak ministre yi ñoo ko doon joowandoo. Soit dañuy ànd suux rek teeri jee Rëbës, wala rek ñu xool ni ñu koy négocier.
Les dages.
Daaj yi nee nañ ñun duñ jël mbir rek teg ko suñu kaw. Ay sanction buy am du nekk rek ci ñun ñii ci kaw, déedéet, duñ ko nangu. Ñoom daaj yi nee na xel xalaat ñu koy nangu. Donc nag nañ ci bàyyi yenn xel ak yenn ci ay ministre, maanaam 10 ministre yoo xam ne ni waa sunuy milliards du rees, ñu nee nañu faw ñu woolu leen, ñoom it dañ ciy bokk. Kon nag ñoo ngi des di xaar, di xippi suñuy gët, di xool nu wànnante di mujj yi gëtam. Ba tey dañuy des ci li nga xam ne rek moom mooy mbirum mbas mi, rapport yi ndekete yoo nee nañ mbas mi du dara. Kopparu mbas mi nii ndekete ne gars yi defuñu dara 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 dara.
Dañ doon defantu rek.
Dañ doon defantu, ndekete aay bi waaye ñii ay dëgg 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 ñii def dëgg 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 ñoo xam ne bés bu génnee rapport yi bu génnee ay yuuxu na jëlee boor bu ne.
Adduna tukki.
Waxuma laa àdduna tukki, waaye xoolal.
Sabar bu tas lay doon.
Di nga jékki-jékki gis koo xam ne ay loxoom di daw ni def kenn xam fu mu jëm. Nee nañ xoola rapport Cour des comptes bi nga xam ne dañu ko def ci gestion publique 2018, waajal leen. 2019, waajal leen. 2020 ba dëpp gi, waajal leen. Rapport yi pare na ba noonu.
Ñan la concerné?
Waa gestion publique mooy rapport déjà que mi ngi concerné ñi nga xam ne ci nguur gi la.
ay Ay ak direction ay yëpp.
Direction yeeg ñoom seen.
Administration Territoriale.
Waaw. Waaw.
Ñoom la.
Collectivité locale.
Mi ngi ni audit entreprise publique.
Ne kan Ne kan
Commune. Gox yeex goxoxaan yi, service de l'État. Nee na rapport bu génne, wóor na Yàlla li mbas mi def ci bruit day mel ni dañ doon bippee rek.
Hein?
Waaye rapport yi appel Illimix lay ne. Yuuxu Illimix.
Bii bippe la, sonori baa ngi ñëw.
Waaye yow séisme bi lay nekk laa la wax.
Donc wup sa Wup sàcc saison 2.
Wub sàccee bi. Boobaa.
Saison 2.
Saison 2 bi, au lieu ñu jël bu ko yóbbu teg ko fi. Bee boo ñu créé beneen.
Ah bon?
Te xam ne boobu xoola Illimix comme ni nga wax noonu te di bippe bi te arrêté. Nee nañ coow li ndekete yoo rapport Cour des comptes gestion publique 2018, 2019, 2020. Nee na bés bu génnee ngeen fàtte mbas mi. Bee boo ngeen teel ñii di wax ci mbas mi nañ ci wax te xam ne bee bu ñëwee ñu fàtte mbas mi.
Kon Kon nañu vidé prison yi.
Te rapport yi daanaka pare na.
En tout cas.
Ah.
Nañu vidé prison yi rek.
Nañu vidé prison yi.
Waaw.
Mais tamit am na ay bracelet électronique. Mën nañ leen ko jox, da ngay sol grand bu ba rek du feeñ.
Sàcc bokku si.
Ah.
Sàcc.
Est-ce que bokku ci?
Xaalis.
Bokku si.
Déedéet.
Est-ce que bokku si?
Déedéet.
Ah. Nañ ci bàyyi xel de.
Non, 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 les sàcc, les këppkatu kees n'en font pas partie.
Mbaa du
Ceux qui bénéficient du bracelet. Déedéet.
Ñooñu bokkuñu ci.
Mbaa boobu tamit duñ ci teg conc.
Non, non, cooc amul. Plus de cooc, plus de dara.
Ah, kon baax na.
Waaw, na kànnang kànnang.
Dëkk dóor a tayoo koy tas.
Ah.
Mbajum kanam.
Borom moo koy fajal boppam.
Mbaj ma nga xam ne Amadou Ba yóbbante woon na ko Ousmane Sonko.
Waaw.
Ousmane Sonko dem na ba ci fiefam.
Ah.
Delloo ko mbaj ba.
Buntu këram.
Fa buntu këram. Delloo ko mbaj ba.
Dem di bàkku ci buntu këram.
Saf naa Saful lu mu ci manti doon mbajante nañ. Ñi may seetaan nag waxuma ñoom ñaar ñoo taxaw di bajante dinay leer. Diffamation.
Diffamation ak citation
Ba pare di wax ne sa waay tapet la.
Waaw. Règlement de compte nee na li ma jaax ñoom ñaar daan ñu sànninte ay xeer.
Non, yàgg nañu, dañuy xamante.
Xamante ne ñu nag de.
Bu baax.
Ku si nekk xam na sa morom.
Allahu akbar.
Ah.
C'est triste.
Ñoom ñaar ñoo bokkoon seeni bureau, xamante ne.
Tot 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 tot.
Donc waa ji tontu na ko.
Nee na nag moom nee na Amadou Ba tey day doog am fit di wax.
Waaw. Ñemewul.
Mais moom xam na ne xam naa ko.
Loolu tous la rek, tous politique.
Maanaam Amadou Ba man maay Sonko de.
Ah.
Boo demee ci arène bi, bu affiche taxawee, ñaari mbër yi ku ne di yóbbante kàddu.
Ah kay.
Bataille psychologique.
Tous tous.
Waaw, face à face yi.
Waaw.
Tapha Tine ak kii Bombardier.
Bombardier.
B52.
Def naa dimanche la.
Waaw, dimanche.
Ma ñàkk suma.
Le 10.
Tapha Tine.
B52.
Sama waa ji ma koy nuyu bu baax. Waaye ñaar ñi seen face à face, Amadou Ba, Ousmane Sonko. Def nañ seen face à face bu tàng.
Xam naa ci gatsaw lay mujjee.
Sa gàtta gàtta.
Ëpp na.
Ci gàtta gàtta boobu nag la ñu woote. Direct News ñëw na ci. Non, avant Direct News sax. Fu mu nekk nii. L'info ñëw na ca. Nee na Sonko marche sur Amadou Ba. Fu mu nekk nii Amadou Ba moom, Sonko ku mu teg bët du kenn ku dul Amadou Ba premier ministre. Moom dafa dem ca ka nga xam ne moom mooy punkal ba.
Dox ci kawam.
Nee na ci kawam lay dox. Nee na ala accu la woote fu mu nekk nii te du ko may dara nag. Nee na ko lu mu andi rek.
Waaw.
Mais Mame Mbaye, wax ak dégg dox ci kawam boobu noonu, ñenn ñi xam nga dans tout ya ñi nga xamante ni seen dégg-dégg du xóot, dañuy foog ni nit ki day ñëw dox ci kawam wala ñi ko bëgg commencer di xaste wala di joxoñ.
Daana ko dina ko fekk.
Peut-être c'est une métaphore.
Non, dox ci kawam du daf ko fay fekk di xeexam moom.
En tout cas ku jum daanu.
Yee, comme yow yaa ngi doon comprendre combat bi, ah. Combat bi de ku juum wax balaa daanu, waaye da ngay nërmeelu.
Daanu.
Yow xanaa Max Mbergane moo la jox ay coup.
Ah de ku jum daanu.
Ku juum
daanu.
Te
Waxuma daanu daanu daanu.
Daanu daal la ñu wax.
Wax ak dégg, wax ak dégg.
Jëlal la.
Jël waa nañu wax.
Jëlal la ñu wax.
Waaw, jëli waaw.
Jël wal fu ko di jéene fu mu nekk nii nag Sonko moom dafay lijjanti Amadou Ba, mais moom li ko doy na ci bàyyi xel. Coow li du ay mbajanteex dóoranteex Amadou Ba de. Nee na moom xeexam dëgg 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 mooy plainte yi nga xam ne ñoo jóoru ci kawam.
Xanaa ñemewul ma.
Maanaam cokku ci.
Ah.
Xanaa ñemewul sa turando.
Mame Mbaye Niang ñoom seen rendez-vous bi kañ la ñoom ñaar?
Le 16.
Le 16 bii la.
Arène tribunal.
Mais xam nga l'histoire semble bégayer Simon Pierre Faye et Fofana Asma. Parce que le 16 aussi février, ça rappelle les événements des Moustarchidine.
Ba dafa tombé.
94.
Ouais. 16 février, je crois que c'est ça.
Tombé waral ay gaaf.
Avec la mort des policiers.
Ah ah.
Tombé Tombé waral ay gaaf.
16 février.
En tout cas yéen kaay bi ñëw na ci, nee na fu mu nekk nii moom Ousmane Sonko affaire yi dañu koo jalandoo ci kawam ba nga xam ne nii nguur gi dafa mel ni teg na plan bi nag bu jëm seeraas la soxlawul ay béyjin dogot dogot, dafa mel ni liquidé nañ ko ba noppi.
Plainte bi mujj ab policier la.
Ab policier la. Mooy bi muy def point de presse am ku mu doon waxoon ne peut-être moo ko doon jox yenn information yi.
Voilà. Kooku moo ko yóbbu ci yoon.
Ne maître Dior Diagne sax. Waaw.
Ma nga ca biir. Ba bu war a ñëw la wala?
Apparemment. Bon, il faut, c'est, attention, je mets des gants de velours, hein.
Apparemment.
Il y aurait une possibilité, il y aurait une éventualité. Où il y a une éventualité. Waaw, loolu aussi lépp ci la.
Direct News dafa ñëw ci beneen actualité. Mooy waa C50 préférence nationale club 50%. Ñoom nag seen xeex xam ngeen ne moo di fexe ba secteur privé national bi daal di am doole dëgg nag fii ci réewum Sénégal. Nu mu gàtt gàtt marché bi ñuy négocier ñoom ñu am ci seen droit de regard wala ñu am ci seen part bu nga xam ne ni dina leen may ñu liggéey fii ci réew mi. Nee nañu nag entreprise secteur privé bi local dañu soxla ci commande publique bi. Nguur gi bu leen bëggee jàppale commande publique bi faw ci boppam la mu ca waxee woon mu daal di koy jëfee, ñu jot ci seen wàll. Code de marché public bi ni ñu ko tëggee faw ñu xoolaat ko ndax nag dana metti lool ngir nag mu taxaw secteur privé bi. Te ñoom waa C50 préférence nationale nee nañu seen bëgg-bëgg moo di koomum réew mi ci boppam fu ñuy lime ñi ko suqali ñoom ci boppam ñu jiitu sax loxo biti réew ba nga xam ne moom mooy liggéey fii ci réew mi, ñoom ci boppam dañoo bëgg mu ñu jiite ko ñoom ci seen loxo, maanaam ñoom waa préférence nationale C50 bi. Grosse nébuleuse diggante nag ki nga xam ne mooy Idi ak Macky, pacte politique ou deal électoral, lu mu ci manti doon ñaar ñi diggante ba en tout cas seeni militant xeeñatul neex ndax ku si nekk yaa ngi xëcc jëmale sa boor. Ñu jàll ci wàccaayu Thiès gi dëkkub Simon Pierre Faye laata ñuy dem à 8 heures
Thiès benn dëkk ñaari gaar.
Passé de une minute.
Ah, teg naa si kon benn simili.
Benn dëkk ñaari gaar juróomi.
Ah, mais am na yéene kaay bu si ñëw fu mu nekk nii xam nga ne président Macky Sall. Président Macky Sall Président Macky Sall def naa ëllëg ñu ngi koy xaarandi sa Thiès.
benn aéroport.
Tey la war a dem sax, je crois.
Tey la war a dem. Ñu war ko teer.
Conseil des ministres suba.
Ci ngoon.
Waaw, voilà, ñu ngi ko fay xaar fu mu nekk ni nag Thiès fu mu nekk reconquête la ñu woote.
Benn dëkk ñaari gaar.
Ñu xool ndax Ndaamal Kajoor dana mobiliser, ñu xool ndax kii di Habib Niang dana mobiliser.
Waaw.
Ñu xool ndax Massaly dana mobiliser.
Massaly borom Dubaay.
Borom Dubaay jam ñaajo.
Benn dëkk ñaari gaar.
Nga ne benn dëkk ñaari gaar.
Juróomi tolof tolof ak fukki benki ñenki.
Ak téeméeri arrêt.
Rax si dool yi.
Téeméeri arrêt Jakarta.
Aéroport.
Benn aéroport ak téeméeri arrêt Jakarta.
Arrêt Jakarta, waaw.
En tout cas, merci beaucoup.
Avec une seconde ville qui est en gestation.
Mbaye Ndiaye.
Waaw.
Et le ministre a dit bu boobaa dañu ne Thiès, on ne dira plus Thiès benn benn dëkk ñaari gaar, mais benn dëkk ñaari ville.
Maanaam daga xool pa wala ban ville la.
Waa kii di ba.
En tout cas, tout à l'heure, peut-être C'est en gestation.
Fandène et Thiès.
Massaly daf
Li ngoog dina gën a leer. Merci beaucoup Mambay pour la revue des titres.
Et pas en gesticulation.
Il est 8 heures passé de 1 minute, précisément 2 minutes. On fait place au titre du journal.
C'est que quoi, gars yi dañ koy ruubee ay gën naa fës bi la jotaay xibaar rapport des comptes du koppar mbas mi nga xam ne jamono ji képp ku ci lekkoon nelawatoo ba yandoor, ndax nag waa division des investigations criminelles jàpp nañu kon ay bés bi ñu ne daanaka daañ doo di déglu ña nga xam ne ñoom la ñu tudd ci rapport bi. Askan wi nañ lañu ko gisee, tontu li da ngeen ko am ci biir la jotaayu xibaar. Ñu wutali sa Tivaouane Peulh, foofee askan wa seen boolu jàmbat la ca gënoon a fës moo di yoon wu jàkk moo leen sonaloon lool. Daanaka nag léegi mu am ak saafara, ndax nag Promovilles dem na fa, doxantu na fa ci donc nemmeeku liggéey ba bu ñu ko dooree nan lay demee. Ñaar ci ay yoon yu nga xam ne ni lu mu gàtt gàtt 3 kilomètre dana ko toll ca Tivaouane Peulh. Askan wa tàmbale am mbégte. Samba Ndiobène Ka ba mu fa bawoo dem na foofee nga xam ne moo di sa Tëngéej. Tëngéej nga xam ne it dooroon nañu fa ay liggéey 2020, tëjum canal ba te ba fii France daal di xëddeen boulevard Maurice Guèye, liggéey ba taka tembe nee na du yàggatul dara, kon liggéey ba dees nag dooraat mu daal di nag mat sëkk foofee ca goxu Kumbam Làmb. Coalition intersyndicale des travailleurs des collectivités territoriales waa ànd gësëm ñu ngay joxe dig daje kon 16 ci weeru.